Set, set, ooy, set, set.
Baadu indi choléra.
Ooy, set.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp, nuyu mbooloo mi. Man la madame Gadjigo, CP Gorom 1, di nuyu mbooloo mi yëpp. Acte bu rafet la lii moom, dañ koo yàgg xaar, soxla ko. Poste de santé moom soxla nañ ci lii, set da cee baax, dañ koo yàgg xaar. C'est une belle initiative, kontaan nañ ci torop. Génération 88, kontaan nañ ci yéen. Lii moom rafet na torop, rafet na, rafet na. Tey kontaan nañ torop. Liñ yàgg xaar ngeen ñu defar set setal bi, defar ngeen daal, defar ngeen ba mu baax. Set moom dafa baax, baax na ci kër yi, baax na ci mbedd mi. Foo gisee lu set daal, sa xol day neex. Kër yi dañoo war a set. Nit sax boo ko gisee mu set, defe naa di nga kontaan si moom. Tilim moom baaxul fenn fenn fenn, surtout ci kër yi. Ñu gën a góorgóorlu. Ay maladie yu bëri, ay biir yu daw, yooyu yëpp ci set bi la rek. Ci gémmiñ lay jaar, ci gémmiñ li ciy jaar. Mun nga génn ci mbedd mi setul, mun nga lekk lu setul, loolu yëpp set la daal. Set, set moom dafa baax si nit. Li ngeen def ni moom rafet nañ, rafetlu nañ ko torop. Macha Gorom moom bëri na ay association. Temps yi rek lañ doon recenser association yi, bëri nañ. Xaar nañ ci ñoom ñëpp lii. Set moom du doy. Buñ ko defee tey, peut-être 2 mois yu ne wala chaque mois mun nañ koo répéter. Yeneen association yi bëgg nañ ñu tirer leçon si lii daal, si génération 88 niñ ko defee nii. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy xaar. Bëri na ay association, ku lim juum. Xam nañ leen ñoom ñëpp, ñu ngi leen ciy xaar daal. Te nawet baa ngi jege si, bëgg nañ mu gën a set nii. Waaw, 2 mois, 3 mois, 15 jours, nu ngeen ko mënee daal, na ngeen ñëw defaral ñu. Soxla nañ lii trop. Kontaan nañ ci yéen trop, di leen remercier yéen ñëpp. Gis nañ ko, dañoo kontaan, macha Allah.
Ooy, set, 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 ooy, set, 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 ooy, set.
Di wax salaamaaleykum waa commune bu Bambilor, salaamaaleykum waa Gorom 1. Di jiital nuyoo bi nag monsieur le maire de la commune de Bambilor, monsieur Ndiène Diop, ndax poste de santé bi ñu nekk nii ci responsabilité am la nekk, te it ni mu mel moom moo ko ni def. Donc moom la ñuy jëkk a nuyu, di ci teg chef du village, di ci teg imam, di teg nuyoo bi aussi madame ICP mi nga xamante ni moo fi nekk fii gannaaw Yàlla ngir toppatoo sunu wér-gi-yaram. Di jëlaat nuyoo bi aussi di ko teg ci loxol Sele 6 mi nga xamante ne dama koy présenter mes félicitations. Di nuyu le président de la génération 88, Oumar Ba, qui a du mérite. Waxoon naa ko fi nag samay sorties yële passé, G88 dinaa ni c'est l'une des meilleures associations du village. Waaw, man dama bëgg tey, dama kontaan. Donc Daouda Diong la mooy wax ak yéen, nekk le président du mouvement Repère, di un mouvement politique, ñëw pour soutenir samay frères, ñëw pour ànd ak ñoom ci liggéey bi. Mu tombeek la Journée internationale de l'environnement, ñëw jàppale leen ci mission noble bi nga xamante ni moom la ñuy def tey. Donc G88, encore une fois, vous avez tapé fort, vous avez tapé fort. L'ICP vient de le dire, set dafa baax parce que day poser un problème de santé publique, ndax feebar bu ne mën na ci jóge. Donc bu ñu gisee ay ndaw taxaw di promouvoir loolu, ah, man de mënuma lu dul taxaw futeeku, bàyyi sama programme yëpp, ñëw fekk. Sànq lañ ma woo ab dëj, mais nee naa leen il faut ma fekke bésu tey bi, ndax it ay xale bu ñu defee lii day soxla ay mag jëmal leen, sinon dañuy décourager, parce que association bu nekk juddu na fi, mais léeg-léeg lii tax association yi yëpp di yàqu, du ñu gis mag ñi derrière ñu leen di jàppale, di leen soutenir. Man nag, ah, gis naa loolu, moo tax ma ne du ma bàyyi tant que maa ngi man, tant que maa ngi Gorom, ma gis ay jeunes, ay mag di taxaw pour defar dëkk bi, man dama ciy participer ak lu mu mën, sama doole, sama xalaat wala sama xaalis. Donc tey nag doole ji laa indi ak sama jëmm, ñëw taxaw xale yi. Voilà, donc loolu lañ doon wax.
Di leen sant, di leen gërëm, ñu bañ a guddal wax bi. Vraiment man kontaan naa, kontaan naa bu baax. Yal na Yàlla taxaw xale yi, yal na leen Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf, merci.
Set. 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 Set.
Baa du indi choléra.
Set.
Baa du indi Apollo.
Set.
Baa du indi jàngoro ñu mënul
Set. Set. Set.
Nuyu mboolem téléspectateurs yu Diender TV, di nuyu waa commune bu Bambilor, di nuyu population bu Gorom 1 bi yëpp. Tey G88 ñoo ànd ak jeunesse su Gorom organiser journée de set setal tombé 5 juin, muy journée mondiale de l'environnement. Ñu organiser ay set setal si poste de santé bi ak marché bi ak différents artères du village ak aussi garage tata yi fi nekk ak garage clando yi. Waaw, si biir loolu ñuy fàttali rek, di fàttali suñu bopp, di fàttali population bi que war nañu bàyyi xel si suñu cadre de vie ni ñuy dundee. Ñu xool aussi doxalin bu baax, xool nan la ñu organiser surtout li nga xamante ne ay place publique la ak mbedd yi ñu bokk. Insalubrité bi bëri na si dëkk bi lool, ñu bàyyi si xel. Ñu ngi interpeller aussi suñu autorités yi, surtout yi nekk si dëkk bi déjà, ñu gën a waxtaan ak population bi ak aussi les associations. Gorom bëri na association, mais bëri na aussi association yu nelaw. Donc ñun association yi ñoo war a jóg. Tey fi ñu toll, ñun ñoo war a defar dëkk bi. Si biir loolu gis nañ ñu xamante ne accompagner woon nañ si journée bi, ñu ngi leen di remercier bu baax, di ku mel ni Jibi Daouda Jong ñëwoon na ànd ak ñun si journée bi, ak Sele 6, vraiment seen taxawaay rafet na, ak ICP bu poste de santé bu Gorom 1. Ci biir loolu G88 dafa teg ay poubelles si différents artères du village, mu mel ni marché bi ak poste de santé bi aussi teg na fa ay poubelles. Ñuy ñaax rek population bi, surtout si hivernage bi ñu jëm, ñu gën a bàyyi xel si set gi, ñu gën a organiser waat balaa hivernage bi ñëw, ndaxte tey bu ñu nee hivernage rek dañuy wax yoo, te yow li koy indi du dara lu dul ay taataax ndox si la ñuy jóge, te mooy indi sibbiru, te sibbiru xalaat naa ne moo ñu gën a sonal, surtout ñun africains yi. Donc ñu gën si bàyyi xel. G88 mu ngi remercier population Gorom bi yëpp, di remercier waa Diender TV si ni ñu accompagner si journée bi.